Yusuf Tic Tac, ku dangereux la, arabe la, ku man alxuraan la, te dafa weddi lépp. Chaque jour nag ñi ngi indi ak ay archéologue moom ñoo xam ne dañuy jéem a dem indi ay preuve, di gas, di wax, di wane, di expliquer, te ñu ngi ciy emporter ñu bëri. Seen boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Hawking, Stephen Hawking, bind na benn livre bu rëy tuddee ko Génération spontanée. Daf ciy jàngale ni Yàlla amul. Nee na Dieu doit être jeté dans les poubelles de l'histoire, maanaam Yàlla ñu ko war a sànni ci poubelle histoire, mu nekk rek loo xam ne ndeysaan am na fi ñu fi jaar ñoo xam ne dañoo gëmoon ne daa am Yàlla ju am. Bu ko defee loolu, bu boobaa ñoom mu bind nag jàngale ni mbindeef yi ngay gis nii lañ jógee, nii lañ jógee ba agsi ci golo, suuf si nii la doxee, ndox mi nii la mel, lépp lépp scientifiquement, jéem a indi des explications. Adduna bi yëpp ay millions de personnes tàccu ko, applaudir ko, kenn weddiwu ko, kenn mënu ko ci combattre. Yooyu tamit beneen domaine boo xam ne xëy na sax ñun bàyyiwuñ ci xel, te ñoom def nañ ci benn sondage, nee nañ 2008, il y avait 5 % de non croyants dans les pays arabes. Yi fa nekkoon ci ay non croyants 2008, 5 % la. Mais bi ñu commencé liggéey boobu ak léegi ba 2013, gis nañu léegi am nañ 13 % de non croyants, 13 % ci population pays arabe yi rek yoo xam ne léegi gëmatuñu dara ko, weddi nañu, ak ñi nga xam ne weddi nañ te kenn xamu ko. Am ñoo xamante ni ñu ngi dox di la romb ni dem ak dikk, dañoo ànd ci nit ñi dem ak dikk rek, mais gëmatuñu dara ci liñ nekk, parce que jaaxle nañ trop. Am nañ ay millions de questions yu ñu war a yu ñuy laaj, amuñu question réponse bi. Gis nañ yoo xam ne mënuñu ko comprendre, ñu saxal ci seen nopp yi, booyal ci Yàlla amul, ay golo ngeen woon ba nekk nit, te Alxuraan wax jàngalewut loolu. Bu ko defee nag dañuy dem ba yooyu yëpp dafa nekk ci ay projet yoo xamante ni si seeni projet la, ak méthode yi yaatu na, ak métaphysique yi ñuy utiliser pour perturber société bi, maanaam fexe ba nit ñi jànneexe, jaxasoo, angoissé wu, stressé. Bu boobaa nit ki dootul tal dara. Bu fekkee nit ki dafa stressé, dafa angoissé wu, dootul tal di lijjanti lan moo baax ak lan mooy dëgg ak lan moo du dëgg. Moom day def mucc ci lii rek. Boo dikkee di ko waar sax da nga koy tànqal, boo dikkee naan ko Yàlla sax da nga koy tànqal. Yooyu yëpp nag bokk na ci yi nga xamante ni si incha Allahu seeni kii la. Bu fekkee ne am nañ ci yeneen question.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni bu ñu déggee li nga indi, wane nga ne du lu bees. Lu jiitu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiitu yenent Yàlla Suleymaan, nga xam ne ba jamonoy maam Aadama, mën naa ne lu ko jiitu woon ci ni nga ko jàngatee ne xalaat bi, donte aw nit ñu ko doon jëmmal nekku fi, mais ni ñuy doxee ak xalaat beeg mbirum seytaane, boo jëlee seytaane rek nañ moom lañ lëkkalool, kon mën nañoo dégg la jiitu maam Aadama ñu ngi fi woon. Waaye li yéeme mooy du ñu teggi seen tànk, jamono yu nekk ak mbub mi ñuy sol, jamono yu nekk ak stratégie yi nga xam ne ni ñu ngi koy indi. Li yéeme ci seen biir nag, man gën ma cee yéem, mooy li ñuy dox ci secret. Dafa am kenn ku leen définir benn bind ko arab ne masuniya, seen pas-pas mën nga ko tënk ci lii rek: jamaiyatun sirriyatun tudaadu anil islam. Mbooloo moo xam ne ci secret la ñuy dox. Lu lislaam ne weex na, ñu ne dafa ñuul. Lum ne ñuul na, ñu ne dafa weex. Maanaam nu ñuy fexee ba dëpp lislaam, contredire l'islam, ba l'islam bu waxee ne lii baax na, ñu ne bon na, bu l'islam ne bon na, ñu ne baax na. Mu ne seen doxalin yépp mën nga ko tënk ci lu mel noonu. Fesuñu daal, waaye ñu ngi liggéey ci suuf, liggéey boo xam ne jubluwaay bi yépp mooy Yàlla li mu wax amul, Rasulullaay li mu wax amul. Loolu ngeen di gëm, bu ngeen ko gëmee da leen di tàddeel, ndax dañ leen a nax rek ba gëm loo leen ko. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la. Dégg nañu ni nga ko jàngatee ba yegsi ci sunu réew, nga xam ne cible yi nga xam ne am nañ ko fi pour mën a réussir li nga xam ne moom lañ bëgg a réussir. Xam nga ku bëgg a jàngale Yàlla li mu wax amul, yenent bi li mu wax amul, du bàyyi daara, ndax fa la ñuy jàngale Yàlla, dafa jàngale yenent bi. Kon effectivement seen stratégie da ciy bokk, faaw ñu fay fu ñuy jàngale Yàlla, fu ñuy jàngale Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi tamit, ñooñu nga xam ne nii ay nitu diine lañu, nga xam ne nii njàngale moom moo leen def li nu doon, ndax nit ñi ni ñu gëmee Yàllaa ko yenentam, noonu lañ gëmee gaayu Yàlla yooyu liggéeyal Yàllaa ko yenentam, topp ci seen ginnaaw. Te ñooñu feek ñi ngi topp ci seen ginnaaw, mënuñoo génn ci Yàlla, mënuñoo génn ci yenent bi, muy sëriñ. Ak loo ci man ci wax, feek ñi ngi am sëriñ, ñi ngi am fu ñu wéeru, ñi ngi am fu ñu bootu, ñi ngi am lu ñuy bañ, am lu ñuy jomb. Mais su demee ba nga xam ne léegi nit ki danaan man sama kilifa bopp laa, man léegi kenn yilifu ma, su boobaa yow seytaane yooyu noonu la am nañ occasion pour mën la récupérer. Ndax afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu, ku dem ba ne Yàlla nekkatul sama Yàlla, sama bakkan moom mooy sama Yàlla ji may jaamu. Bakkan ngay jaamu, nga xam ne kenn mënu la ñàkk am fu mu bokk. Bokkatuma fii rek, bokk feneen.
Gëmatuma lii, gëm leneen rek moo fi nekk. Mu nekk mbiri doy waar. Franc-maçonnerie ak média, divertissement, sport, yu ni mel. Nga xam ne tey jamono yi ñu ngi jamonoy sport, Coupe d'Afrique bi. Nga xam ne bu waxtu football jotee, booy jàngat, da ngay gis ne ñu bari nekkatuñu fi. Te yàgg nañoo dégg ci yéen ñu gëstu ci wàllu gu mel noonu, ngeen wane ne du hasard. Maanaam divertissement, muy làmb ja, muy football ba, muy ay mbir yoo xam ne nii bu jotee, bu ci nit ñi nekkee, fàtte nañu Yàlla. Tey heure bi Sénégal doon football, heure timis la gee, kenn julliwul daanaka, ñu wala ñu bari, moo wax ñu bari bokk, ñu bari lay wax, ñu bari julliwunu. Ci gee bi maa ngi ànd ak imaam, ñi ngi julli ba noppi di dem këram, ñu romb lu mat juróom-ñaari nit ñi ngi taxaw di weranti. Imaam ne moo ne fii de ñi fi taxaw ñëpp ñëpp ay seex lañ, julli ngeen geema geem, ku ne seex la tudd. Ñu ne ko non imaam, jullee gu naa. Léegi imaam dugg dem ba yegg këram, am kum dajal ci bunt bi, ne ko julli ngeen gee? Mu ne ko non imaam, gee jotagul. Ma ne ko ñun ñooy mujjee jënd ci jàkka ji te julli nañ ñun ba noppi. Mu ne non, xam nga oustaz, match bi rek. Maanaam moom match ba nekk na ca ba nga xam ne sa heure jee gee pour moom jotagul. Ñu ngi nodd, nodd yi wër ko, mais yëgul ne heure gee jot na. Mu mel ne loolu noonu yëpp ci liggéeyu franc-maçon yi daf ciy duggaale. Wàllu divertissement, wàllu banaliser ak mbon, lu nekkoon lu sacré, lu fort, ñu fexe ba woyofal ko. Li nga doon wax naan iskay lii moom iskay lu baax la, ñu fexe ba loolu nga suufeel ko. Lu bon nag nga fexe ba bëgg ko, wala nga koy défendre sax far, wala nga nekk ca. Nan nga ñu dikkalee ci divertissement ak yooyu ñuy amal?
Ok oustaz, gis nga crise bi fi amoon, crise économique bi, football yëgu ko, basket yëgu ko, musique yëgu ko, cinéma yëgu ko. Crise bi li muy tar tar tar, yii yëguñu ko. Ñu ngi doon dox normal.
Covid bi.
Covid bi, crise bi mu indi, dañuy tëj stade yi, nit yu ci nekk, waaye ñu ngi football championnat bi. Lu tax loolu te apporté wul dara? Dañ ciy investir, dañu am ay budget, ay milliards yoo xam ne pour financer ay films yoo xam ne duñu ci gagné, à perte la. Mais enseignement, éducation bi ñu bëgg def ci film bi moo leen intéressé. Dañuy investir ay milliards ci sport pour passionner, jël sa captiver le maximum possible ci sa temps. Ñoom ñoo ko wax. Ñi créé les réseaux sociaux, ñi ko créé, ñi créé Facebook, ñi créé Apple, ñi créé Twitter, ki tout ça, ñoom ñoo ko wax: le web a desservi l'humanité. Na ngeen dem ngeen xool ko sur YouTube, le web a desservi l'humanité. Ñoom ñoo ko wax. Nee nañ kenn ki def ni du ma bàyyi saleté bi samay njaboot di ko utiliser, ndax ñun ñoo ko créé pour jël seen temps desi de xotti tissu social yi amoon, fexe ba famille yuy tas ko, def nit ñi ay zombie. Ay zombie mooy yooyu di dox, nga xam ne duñ dund, ñu deewuñ, di kay kay. Ñu ne dañuy fexe ba gagner le maximum possible ci seen temps. Ñoom seen bopp ñu wax loolu. Seeni doom, ñoom ñi créé réseaux sociaux yi, seeni doom amuñu téléphone, du ñu seetaan télévision. École yi ñuy jànge, voile d'or lañ ko tuddee, zéro écran, zéro ordinateur, zéro, yooyu du fa am. Ñoom ñi ko créé laa la wax, ñi ko moom, ñoom seeni doom amuñu, seeni kër amul télé, seeni doom amuñu téléphone, parce que xam nañ ni lii dafa baaxul ci nit, dafay transformer nit ñi ay rab, ay animaux. Gis nga bi ñu bëggee divertir nit ñi, captiver le maximum possible ci seen temps, fexe ba nit ñi duñ bàyyi xel lu bëri bëri ak information ak médias yi ni ñu ciy demee. D'abord secret bi ñu nekkee di ko dund, ñoom dañ cee toog xalaat ci ñoom, ñu waxtaan. Bi ñu demee mu yàgg, ñun gis nañ ni daal ñun nit ñi ñemewuñoo dugg ci suñu mbir mi bokk ci, parce que dañuy tam dëmm ni kenn xamu leen, ci ruq yi lañ nekk, dañuy lekk nit, loolu ñaaw. Ñu ne ñu wax leen ko. Ñu ne léegi fokk ñu wan nit ñi benn visage bu rafet, foog ñu génn. Ñu ne ah, bu ñu génnee ñu xam ñu kat du ñu nangu. Ñu ne non, dañuy génn, waaye dañuy génn wan leen visage bu rafet. Dañ leen di inonder, xam nga nu ñu ko tuddee? Dañ leen di inonder des informations inutiles. Mooy dinañ leen jox ay informations yu bari yu amul njëriñ, yoo xam du tax ñu xam ñu. Loolu mooy barrage bi ñu def seen diggante ak ñoom ba duñu leen xam. Boo duggoon tey ji YouTube ni tag franc-maçon, dinañ la génneel 10 000 vidéo, 10 000 texte, ngay lire lire ba fatigué, nga bàyyi dem toog, du la jëriñ dara, parce que lañ lay jàngal du la yóbbu, du tax nga xam leen. La ñu bañ nga xam ko, doo ci egg. Pour loolu dama lay tegal ay tontu yu baree bare. Maanaam tey jii nit ki dafa dikkoon ni ah oustaz Madiama laa bëgg a xam. Ma dikk ni ko waaw, man de fii laa dëkk, lal bi laay fanaan, ceeb bi laay añee, télé bi laay seetaan, su ma añee pare damay naan ataaya, fii laay waxtaane, sama passion lee la, xamoo ma de. Dama la inondé rek information yooyu, jox la ci jox lu bari, nga xam ci ngay nekk naan lës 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 ba ngoon. Beneen bi si des, li ngay wax noonu fekk na sax xam na ci lu bëri loo xam ni boo koy wax ci ñoom, ñoom ñoo bëgg nga wax ko, ñoom dañ ko bëgg. Mën ngaa génne tey di leen saaga, ñu ni kii yokkal leen ko micro, ndax saagaam yi daf ñuy jariñ, waaye moom xamu ko, ñoom dañ koy xam. Yokkal leen ko micro ci nañuy xalaate ak nañuy tegee, gis nañ ni kii wax yi muy wax di ñu attaqué daf ñuy jariñ. Ñoom li ñuy tuddee nëbbatu noonu du nëbbatu dem tëju, mooy ñoom fi nekk dañoo génn depuis 2000 lañ génn.
Dañoo génn, mais génn bi façon boobu la. Tey jii li ngay gis YouTube yëpp, ñoom ñoo ko fa dugal. Li nga fay gis ci affaire franc-maçonnerie, loo fiy wax ci franc-maçonnerie, ñoom ñoo la ko jàngal. Étoile de cinq branches, lii lay représenté, lii mooy nangam nangam, lii mooy les Illuminati, lii fii la ñuy def. Yooyu ñoom ñoo la ko jàngal. Waaye la ñuy bañ nga xam ko, boo dikkoo ni leen ñaari laaj rek: luy seen mbir, luy seen objectif ak naka ngeen ko bëgg a atteindre? Foofu nag la ñu nangu nga agsi fa. Foofu doo ko xam luy seen objectif réel ak naka ngeen bëgg a def ba réussir ko. Loolu duñu la ko nangoo jàngal. Waaye li ci des lépp mën nañu la ko jox ay information la yoo xam ne amul njëriñ. Ñii ñooy templiers yi, su gants yi la ñuy sol, nangam nangam la ñuy doxee, loolu moo nekk si ñoom. Mais média ak sport mooy la communication. Communication dafa nekk li nga xam ne moo yor àddina. Ñooy jàngale, ñoom ñooy créer les écoles, ñoom ñooy xool lañ fay jàngale, ñoom ñooy fexe nañ ba tey jii lu ëpp ci liy joxe information ñoo ko yor. Donc information yi ñu bëgg mu jàll mooy jàll, information yi ñu bëggul mu jàll dafay jafe pour mu jàll, parce que doo am jàllukaay. Moom si noonu la ñuy contrôler àddina bi, di manipuler nit ñi seen xalaatin, di manipuler seen conscience, di manipuler seen gis-gis. Da ngay léeg-léeg da ngay nit ki dafay taxaw foog ni dafa libre ci ni muy xalaat, te fekk libre ci xalaat, dañu la manipuler, mais doo ko xam. Ñoom Edward Bernays moom moo ko wax. Edward Bernays mooy le père de la propagande, maanaam ni ñuy propagande, ni ñuy manipuler ay réew, ni manipuler nit ñi, di leen gëmloo ay affaire, moo ko jàngale, moo ko gën a xam ci àddina. Moo tax ñu tuddee ko le père de la propagande. Nee nañ moo gën a garaaw, moo gën a garaaw Machiavel. Machiavel da daan manipuler buur yeeg reen yeeg roi, di leen def loolu ko neex. Waaye dañuy moom masse yi lay, peuple yi lay manipuler. Moom nag moo waxal boppam ni la manipulation consciente et intelligente des actions et des opinions des masses est nécessaire dans une démocratie. Ce qui manipule cet appareil invisible reste le vrai pouvoir dans nos pays. Nous sommes gouvernés, nos idées formées, nos goûts éduqués, nos esprits suggérés par des gens dont nous n'avons jamais entendu parler. Maanaam ñi lay manipuler, nee na mosoo leen a teg bët. Ñi nga xam ne ñooy manipuler ni ngay xalaatee, li ngay bëgg, li ngay bañ, choix yi ngay def, ñoo koy créer. Ñoom xamuloo ñooñu, mosoo leen gis. Ñoom la ñuy tuddee ñoom seen bopp les loups. Ñoom nee nañu àddina bi ñett fi nekk: les brebis muy xar yi, les loups muy till yi, ak les chiens de berger muy xaji sàmm yi. Les brebis mooy ñun peuple yi nga xam ñun xamuñu dara, dañuy ñëw rek sabaru ba ngoon jot, ñu dem añ sunu ceeb, seetaan théâtre, tëdd nelaw. Ñooñu la ñuy tuddee les brebis, ñi xamuñu dara, ñoom dañu lay bàyyi ñuy rajax rajaxe. Les chiens de berger mooy kalaasu ñu mel ni professeur Diagne, nga xam ne dañuy taxaw naan di éveiller nit ñi: attention, lii lii la, lii lii la. Xam nga xaj bi taxaw di baw pour watt gétt gi, di baw till yi mu gis. Moom mooy taxaw di baw, di baw pour dàq xar yi, pour jéem a dàq till yi. Ñooñu nag la ñuy tuddee les chiens de berger. Les loups nag mooy ñoom doo leen gis. Xam nga till yi doo leen gis instant boobu, dañ naan tekk, ñoom duñu yuuxu, duñu wax. Ñii taltali xar yi la ak chien de berger yi. Maanaam ñun brebis yi ak xaj ñi nga xamante ni si ñoo xam di ñu alerter, ñooñu ngay dégg seen coow, mais ñoom duñu coow. Dañ naan tekk di observer, di jàngat, di xool mouvement yi, di xool population yi, seen raisonnement, seen capacité psychologique, seen capacité intellectuelle fu mu toll, naka lañ koy manipuler, lan lañ war a xam, lañu luñ war a xam, nan lañuy jafe seen i désir. Gis nga tey jii ni ñuy yàqee dundu nit ki, dañuy fexe ba d'abord dañ koy xiifloo. Xiifloo boobu du xiifu ñàkk xaalis, mooy xiifloo bi mooy man kat maa ngi dëkk naa ci néeg di añ ak a reer, ñu tegal ma benn bis théâtre boo xam ni su ma ñëwee théâtre damay gis sax ko xale boo xam ni papa ji yóbbu ko Paris, damay dem Paris, ñëw jënd oto, mama kër gi am piscine, mu dëkk ci benn luxe bu insolent, am benn kii di dund bu neex. Ma ko xale bi toog di ko seetaan, day xeeb boppam, àddunaam day tukki, danaan man safara laay dund, ñuy àdduna, oh ñi ngi dund àdduna bu neex. Bu ko defee xeeb na, yëgatul boppam, am na lu mu bëgg, léegi mi ngi am désir am lii. Bu ko defee dafay capable n'importe quoi pour egg ci loolu. Moo tax bari na problème yooyu gis yenn film yi ak yenn théâtre yi ñoo ko indi, parce que loolu la ñuy def mooy xiifloo leen, bëgg loo leen, parce que ki xamul dara, ki xamul lu neex, ki nga xam ne musul lu xam plaisir boobu, musul koy ñor totalement, du yëg ni ñàkk na. Xamoo ni ñàkk ak am amul. Ñi ñàkk tey dañoo am, parce que ñi ñu tuddee ñu ñàkk tey, boo leen xoolee nag démb ñu am, ñoom ñoo leen ëppale. Yow kenn ku ñu da ngaa ñàkk, da ngaa am sa néegu bopp, am sa télévision, yor sa téléphone, yor 200 ci sa poche, di xëy di ndékkee mburoog bër, di naan café, mais yow da ngaa bare le. Seydi Hadji Malick amu ko, ab néegu ñax la amul, lalu dënk, lalu der ak ay kii la amoon, yor 40 ci poosam, amul téléphone, amul oto, moo la gën a pauvre foofu, te pourtant da doon dund heureux. Pourquoi mu doon dund dund bu neex, te pourtant malgré tout ça, parce que li nga am yëpp amu ci dara. Yow boo naanee ndox, benn bis dama koy wax benn jigéen, daf ma woon ni ma ne ko yow lan la, mu ne ma damaa sonn. Ma ne ko lu la sonal? Mu ne ma damaa sonn rek. Ma ne ko waaye da nga am sa néegu bopp? Mu ne ma waaw. Ma ne ko da nga ci sallal double li nga am? Mu ne ma waaw.
Ma ne ko da ngay fanaan, bu xëyee suba nga teg sa ataaya, mburu ak beurre, ndékki. Mu ni ma waaw. Ma ne ko boo ndékkee pare looy def? Sangu, toog ci sa salon, yor sa téléphone portable, sa doom di la toggal ceebu jën, nga jàkkaarloog sa écran plat, ventilateur di la upp, ndox mu sedd ngay naan, soow mi dañ la koy suukaral, nga yor sa téléphone, yor 200 sa poche, pare di jàmbat. Looy jàmbat? Ma ne ko sa yaay bu dikkoon dina la yaa da ngaa beew. Mu xàqataay ni ma wallaay wax nga dëgg. Waaye pour wax ni la dañ la gëmloo ci sa conscience ni la yow amoo dara parce que dañoo wan lu la ëppale. Lu niroog lu am. Yooyu ay manipulation la, xeet la ci manipulation wu nit ki pour détruire ko, pour weddi loo ko boppam, pour mu gëm ni moom il souffre alors que il souffre pas, souffrirul. La vraie souffrance mooy nga nekk ignorant, ku nekk ku xamul. La vraie souffrance mooy xamoo li nga am. Loolu mooy souffrance. Mais souffrance amul si àddina, neex amu fi, souffrance amu fi, yëpp a yem. Lépp question d'esprit la, question de mentalité la. Mais dañuy utiliser ay métaphysique. Xam nga tey jii nit ñi boo xool jamono ji, gis nit ñëpp dañoo am ay anxiété, ay maanaam dañu mel ni dañu stressé, dañu jaxasoo, dañuy mer, dañu am ay anxiété, dañu am ay schizophrénie. Li waral loolu du hasard, dëkkin yi la, dëkkuwaay yi la, environnement bi la. Environnement bi daf ciy jouer, mooy naka la ñuy def ba xiirtal nit ñi, ba teg leen yu dëkkuwaay yoo xamante ni si du dëkkuwaayu nit, mooy ay décor de ville, ay décor de béton, ay immeuble, ay gratte-ciel, ay oto, ay lampe, ay tali. Loolu du environnement wu nit, du environnement bu dafa artificiel. Environnement wu nit mooy da ngay génn sa buntu kër, xool lu mat 1 kilomètre, lépp di àll verte, picc yi naaw, nga dégg picc yi sab, verdure bi, gàncax gi di la xeeñ. Loolu mooy environnement wu doomu aadama. Mais environnement de béton du environnement wu doomu aadama. Bu ko defee loolu dafay jouer sa bopp bi. Ñu créé ñoom li ñuy wax les ondes sourdes. Les ondes sourdes ay bruit la yoo xam doo ko dégg te da lay tànqal, di déggoo ko, mais daf lay tànqal, da lay sonal, ba mujj gi nit ki day angoissé wu, da ngay gis mu toog di ciipatu rek, di tourner gauche, du xam lu mu war a def, bopp bi di metti, bu tëddee guddi du nelaw, day jaxasoo, day nerveux. Kooku dootul am équilibre pour mën a nekk nit ku serein, pour mën a dund correctement, pour mën a gëstu, jéem a xam lan mooy Yàlla, lan mooy leneen ak leneen. Onde sourde yooyu, xam nga da ngay gis nit ku dëkk fenn, ñoom bi ñu koy créer, c'était pour disperser des foules. Maanaam benn appareil la boo xam day balancer tak tak tak, bu dóoree day disperser foule yi, te nit ñi duñu xam lu tax, dafay am lu leen di décourager te duñu xam lan la. Fekk loolu ñuy tuddee des bruits sourds, bruit boo xam ne dafa tëx. Mais loolu tey jii mi ngi fii Sénégal. Indi nañ fi loge bi gën a puissant ci monde bi fii ci Sénégal. Loge bi gën a puissant laa wax ci àddina bi, indi nañ ko Sénégal, muy Amamundo. Amamundo mooy firi âme du monde, ruuxu àddina bi. Dañ ko installé fii pour nan la ñuy contrôler les âmes, naka la ñuy fexe ba nit ñi dof loo leen, jaxase seen xol yi, jaxase seen xel yi, ba dootuñu am ak nekk, dootuñu am sérénité, dootuñu am tawfiix. Bu ko defee dañuy déstabiliser wu. Bu boobaa dootuñu mën a tal. Boo leen ñëwee daan Yàlla dañ laa dimbali ma tal ma yi may wax dépasse la tal. Bu ko defee manipulation yi ñuy def ci wàll woowu bare na trop, yaatu na trop ci domaine yëpp, ci niveau yëpp, à tous les sens. Foo dem ñoom noonu lañ fa taxawee. Toujours mooy fexe ba tànc nit ba dootul tal dara, dootul tal boppam, dootul tal boroomam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Defe naa am na solo lool. Li ci des rek mooy ndénkaane yi pour ñu jéem a xool lan lañ nan la ñuy def ba jéem mucc ci seeni pexe. Ndax nag léeg-léeg ki ngay mën a mucc ci moom mooy ki nga gis, waaye ki nga xam ne mi ngi lay def lim lay def te ba te làqatu, te du la wan ne man maa ngi nii. Waaye yi muy def rek da ngay toog bu mu yàgg gis effet yi, gis njeexit yi. Loolu lu yéeme la. Dafa am ko ci benn mbokk mu mës a dégg mu ci waxtaan ci ànd sàmm jikko yi bi ñuy def tuur yi ñu aye woon kër imam Aboubacar Faye. Am benn mbokk mu invité woon mu ci waxtaan, muy waxtaan bu waxtaan ci tabax yi, te feeñal nga ko ci sa biir yi wax, wane ne suñ tabax yi nii ñu ko tabaxee sax ñoom ñoonu ko xalaatal, ñoom franc-maçon yi. Mu joxe ci benn exemple lu ci mel ni deux chambres salon ci famille. Mu ne bokk na ci li ñuy njëkk a dindi mooy xale bi mu màggaale papa ji ndekete du dara. Ndax léegi deux chambres yaa ngi nii, salon baa ngi nii, toilette baa ngi nii. Mu ne bokkoon na ci bu njëkk li tax xale daan jàppee papam nit koo xam ne c'est extraordinaire, bu dugg see mu tiit, bu génnee wax mu toog ne tekk di ko déglu, ñemewul lenn li ndax papaam mooy papaam daf ko ump. Moom ma nga dëkk fële ci néegam wala ci yaay mook yaayam a nekk, papam am na néegam fële. Léegi day ñëw rek nuyu ko wala mu fob ko fóon ko, dana am amuuru bëgg papa ji, mais daf koy wekk te papa ji daf ko ump. Te li gën a sakkare mooy papa ji buy sangu du xam ban heure lay sangu, bu duggee ci toilette bi du ko gis. Mu ne nag léegi franc-maçon yi bu ñu bëggee dindi lu mel noonu, dañu fexe ba papa bu xëppoo ndox, yow yaa ngi toog fii di ko dégg. Papa bu duggee ci toilette bi nga gis ne papa nga ne di dugg ci toilette bi. Mu ne image boobu noonu la day des ci xale bi.
Que kii du dara. Comme man la. Mu ne te loolu du hasard rek. Ñu def tabax yi mu mel nii mu mel. Ba nga xam ne ni yow tey da ngay ñëw dugg ci jàpp ne ah non, am naa li ma doon bëgg, ay appartement la ñuy jaay, jënd naa ci. Fekk yow tënk nañ la. Ñu ngi tas sa famille, maanaam tas nañ famille te yëgoo ko. Déjà am na leneen lu mu ci dolli, mbirum ñaari soxna ak ñett. Yow génne nañ la ci. Ndax léegi deux chambres salon nga yor, yor nga soxna, yor nga ñetti doom. Léegi yow sa am-am bu fekkee ne Yàlla dimbalewu la, yow foofu nga yem. Xalaatoo ne yaa ngi jël keneen ne yaa ngi ko cay dolli. Te léegi ñëwuñ, pourtant suuf si yaatu na. Mënoon nañu la defaral projet boo xam ne ni yow da nga am sa kër gu mat mat, am néeg yu doy, waaye fi ñu bëgg jëmale àdduna bi loolu daf ko yàq. Mooy il faut que yow ñu tënk la, mën la contrôler. Te pour ñu mën la contrôler, mën a contrôler sa njaboot, il faut que ñu yemale leen. Waaye yow dootoo nekkati nit koo xam ne c'est extraordinaire. Xale bi il faut que mu jàppee la koo xam ne amal foo yem. Da ngeen di wax, ngeen discuter comme jamono ñi mooy li xew léegi rek. Élection mooy li ma wax ci jàngatu élection yi ne attention, nañu xoolaat li xew ci génération bu mujj bi juddu 2000. Nga xam ne dañ leen a ngéntee alternative. Wala alternance defe naa lañ koy wax. Ñu juddu 2000 xam njëriñu carte. Ma leen gone yooyu tey seen baay du leen wax ne votel leen diw ñu votel ko. Sëriñ bi du leen wax votel leen diw ñu votel ko. Mais seen baay day ne ci biir kër gi, seen yaay ne ci biir kër gi, farak APR ñoom ñu farak PS. Seen yaay farak PDS ñoom ñu farak PUR. Te dañuy taxaw discuter ak seen yaay ak seen papa. Ba heure añ jot ñu toog añandoo. Lan moo koy indi mooy papa ji doon wax tey ñu jëfee waxam, léegi loolu ñàkk na ko. Te moom sax bàyyiwul xel ne ñàkk na ko. Pour moom rek c'est normal, lu naturel la, xale yi da ngay am ubbeeku discuter ak ñoom nangam nangam. Fekk yow def nañ la morom ci biir kër gi. Te lu tax ñu def la morom mooy yow nekkatoo doo kenn. Ci lal bii ngay fanaan, xam nañ ko. Fii mooy toilette bi ngay dugg, yëre yi ngay sol, yaa ngi ñu mooy toogandoo di lekk. Kon yow nekkoo kenn. Mu amal ci njàngat yoo xam ne bi ma ci jógee dama ne ñun alku nañu te yëguñ ne alku nañu. Ah, te loolu boo xoolee tey Saalum, demal Saalum, demal Bawal. Mais da ngay am kër gu ne yàmbalang gu yaatu. Sa papa day am néegam fële, am ëttu wàllaam. Ñeent soxna ci biir kër gi, kenn ku nekk bu ayee dem yóbbul añ nangam nangam. Léeg-léeg ngoon gi lay génn ñu tegal ko piliyaanam mu toog ci digg kër gi. Su ko defee ñëpp ñëw, ku nekk nuyu nangam nangam. Mu nekk kilifa ci biir kër gi. Mais léegi tabax yu bees yi, façon bu bees bi, kilifa nekkatul ci biir kër gi. Loolu mu nekk mbir yoo xam ne nii mbir yu doy doy waar la. Lan mooy solution yi? Nan lañ def ba Yàlla dimbale nu ba nu mën a rawale sunu pas-pas? Ndax nag boo xoolee seen bitu, maanaam fa mbir mi fa muy daanele seen combat rek, mooy fexe ba pas-pas moom dootul amati. Kenn dootul amati pas-pas, surtout ci wàllu Yàlla. Lan nga jàpp ne moom moo nu mën a musal ba ñu rëcc ci seeni pexe?
Iblis ak dajjaal yooyu ragaluñu alxuraan, ragaluñu Yàlla ci boppam, tiitalu leen. Malaaka yóbbuwul seen fit, ñoo ñëpp faale wuñu leen. Kenn rek moo leen jaaxal, lenn rek moo leen jaaxal, mooy yonent bi. Yonent bi rek luñ mënul résister. Moom mooy fu mu def, fu mu leen fekk rek faagaagal leen. Bi ci jëkk mooy salaatu ala nabi ak dundu yonent bi ci sa xol. Fexe ba branché yonent bi ci sa xol. Donc même boo xamul, boo amul benn explication ci li xew, sa pas-pas day des ak yow, duñ ko fa mën a jëlee. Ndax yonent bi mooy ki koy wekk. Boo gisee tey jii mu bokk ci seen projet xeex yonent bi, parce que yonent bi mooy vraie menace bi. Yonent bi mooy bouclier bi nga xam ni mooy protéger sa pas-pas. Gis nga Iblis, dajjaal yooyu, réunion bi mu mujjee def ak ñoom ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne àddina, mi ngi ko defee Bagdad ak ay dajjaal wër ko ak ay jinne ki nit. Ñu toog ñu waxtaan ci ay projet, mu ne dama bëgg ñu xool nu ñuy def ba jëlee fi pas-pas ci boppam, nu ñuy def ba gëm Yàlla jeex ci kaw suuf. Ñoom ñëpp ñu joxe ay xalaat. Iblis ne leen du loolu, mun leen ñaar rek ngeen di def, bu ngeen ko defee rek gëm Yàlla jeex ci kaw suuf. Ñu ne ko lan? Mu ne da ngeen di fexe ba isoler alquran, rey yonent bi. Ñu ne ko déet, yonent bi dee na. Mu leen deewul de, mi ngi dund ci xolu jullit yi. Ñu ne ko alquran nag yi nga wax, isolé alquran mooy lan? Mu ne alquran ji mënu leen ko fee jëlee, ndax araf boo ci yokk ustaas ni la dindi, bokku ci. Araf boo ci wàññi, ustaas ni la delloo ci, mënu ko fee jëlee. Bu ngeen lakkoon kaamil yépp, genn gone gu ndaw mooy génn bindaat kaamil bi. Kon alxuraan mënatu leen ko fay jëlee. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen koy isolé.
Ñu ne ko isolé ko mooy lan? Mu ne mooy fexeel ba alxuraan ñoom bu mu nekk passion bu ñu ko jariñoo, na nekk loo xam ne dañ koy décorer bureau yi, taabal yi rafet, kii oto yi ñu teg ko ci, loolu la yam foofu rek ak tajwid ku gën a neex baat rek, waaye bu mu nekk loo xam ni dañ koy jariñoo di ko kii. Ñu ni wàll naka lañuy def ba loolu mën a yegg? Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi nañ noonoo. Bu ñu noonoowee, bu ñu dajee dootuñu wax alxuraan, dañuy xasante rek. Yéen sunnit yi, yéen salafiste yi, yéen waa tarixa yi, nangam nangam, ku ne tam sa morom dëm. Mu ne boobaa loolu dañuy yendoo ay noonoo la ñu, dañuy déchirer, dañuy néew doole. Ñu ne ko léegi yonent bi nga wax nag nañ ko rey, moo ñu jaaxal, parce que yonent bi dee na bu yàgg. Mun leen déedéet, yonent bi musta dee, mu ngi dund ci seen xol yi. Te mun leen gis ngeen yi mu wax leen, mu leen li fekk ñoom seen yonent boobu ñoom ñi ngi koy màggal, mu ni ko ah, mu ne Yàlla du leen alag mukk, muy benn. Li fekk ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alag mukk, muy benn. Ñaari bi, ñoom li fekk ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi ci seen yonent boobu, mu ni ko ah, mu ne ko dafay nekk leer goo xam ne day nekk ci seen xol yi, di leen dundal, di defar seen iman. Mu ni ko li fekk ñoom ñi ngi bëgg rasulullahi, mu ni ko ah, mu ne ko cofeel googu dana leen wommat ba dugal leen àjjana, doonte ne ay kàccoor lañ. Mu ne ko mu ne te fekk ñi ngi bëgg yonent bi, mu ne ko cofeel googu dana leen wommat ba dugal leen aljana, doonte ne ay kàccoor lañ. Moo tax yonent boobu moo gën a nekk danger. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu da ngeen di fexe ba éliminer ko, mooy fexe leen ba cofeel gi ñu am ci moom nañ ko wekki. Xam loolu problème sérieux la. Ñu ni waaw, léegi naka la ñuy def? Gis nga, chaque point day indi question. Naka la ñuy def ba dindi loolu ci ñoom? Mu ne ñiy ñëw ak génération bi waa ji ñëw ngeen mën a defal dara. Fexe leen ba bind leen ay téere yu dul jeex ci yonent bi, bind leen ay xaddis yu dul jeex. Seet leen du ngeen yaakaar ni loo xam daal bu ko nit déggee ci nit xaw ko xeeb rek, bind leen ko ci yonent bi ni def na ko. Ah, yonent bi tungoom soxnaam ñuy seetaan sabar, yonent bi yërëm, ngeen baal ma ci wax ji, yërëm taqamaan yu mu xoos ko nangam nangam, yonent bi fóonanteeg soxnaam ba ci koor, yonent bi yu mel noonu. Bu ko defee yow fi nga tegoon yonent bi naan sallallahu alayhi wasallam, ñu lay wax yooyu, muy mujj mu commencé di ngay wàcc, muy dañ ci sa xol bi ndànk, ngay fay ba mu fay. Bu jeexee nag, bouclier bi la doon aar, doon protéger sa pas-pas, wàcc na. Léegi Iblis day mën a ñëw rek dëbb la xeej ci sa xol bi, dindi sa pas-pas yóbbu ko. Moo tax moom mu xam loolu, mu leen kon na ngeen xeex yonent bi. Ñu ne fu ñu koy xeexee? Mu leen ci biir diine. Ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañuy nekk ay jullit, jullit gën leen a mën alxuraan, gën leen a mën xadis, ñëw di leen, duñ loo dégg mukk ñu jàngale ci yonent bi lu rafet. Bari na jullit yoo xam ne doo dégg mukk ñu lay wax ci yonent bi lu rafet, lu rëy, lu di ko màggal. Yonent bi dañ koy ñàkk sol, dama Yàlla baal, sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy wax ci façon boo xam ne dañ koy mel ni ku koy kii, duñu wax ci moom yu dul rek ay yoo xam ne daal doo ko xeemem, doo ko xeemem. Loolu rek la ñuy jàngale ci moom, mais doo leen dégg mukk ñuy jàngale ci yonent bi, doo leen dégg ñuy wane cofeel ak bëgg ci yonent bi. Toujours dañuy wax ne la ah, sallallahu alayhi wa sallam nekk nit la comme ñëpp rek, Yàllaa ko yónni woon, jeex na, moom ñëpp a yem. Bu ko defee nag, cofeel googu bu dañee rek, lépp yàqu na. Mooy léegi spirituellement la ma doon aar disparaître na, parce que am na luy aar sama pas-pas, même bu ci sama xam-xam yeggul, sama imaan doo ko dindi. Am na luy aar sama imaan loo xam ne même sama xam-xam bu ko jotuwul it, sama imaan du dañ. Ak loo ma mën a wax, man damay gëm ne di gëm rek, parce que dafa am lu koy dundal, lu koy alimenté. Loolu mooy li nga xamante ni mu donc yonent bi nag nit ñi fexe dundal ko ci seen xol yi, fexe di ko màggal, fexe bari lu ñuy julli ci moom, mooy leer gi nga xam ne moo leen di aar ci pexe seytaane. Wa maa kaana Allahu li yuadibuhum wa anta fihim, wa maa kaana Allahu muadibuhum wa hum yastaxfiruuna. Jaaduwul ci man Yàlla, warul ma di leen mbugal fekk yow Rasulullah yaa ngi ci seen biir. Nekk seen biir googu mooy salaatu ala nabi bi, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Defe naa tënk nga ndénkaane li ak solution yi, delluwaat ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, moo tax sunu mag ñi seen lépp ñu boole ci yonent bi. Bo loolu bokk na ci li ñagee réew mi ba yeneen réew yi ñàkk mag ñi seen yooyu ñu am te defal nu ko, mooy di tàgg yenent bi, ñu koy gàmmul, di fittasu, di saraxe Muhammad iskay sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googu, cofeel googu nga xam ne moom lañ suuxat ci xol yi, bokk na ci li ñag réew mi ba tey yu bon yu bari songu yeneen réew yi te ñun ñu mucc si. Te moo ne day yooyu songu yeneen réew yi, dàquñ leen a jàng alxuraan, wax nga ko léegi, dàquñ leen a julli, dàquñ leen a saraxe, dàquñ leen def lu baax. Waaye lu tax Sénégal ba léegi rek nekk loo xam ne ni tëgum na gaañ yi, bu ñu fexee ba dindi yenent bi ci façon bi ko mag ñi jàngalee, seen daayira yooyu, seen gàmm yooyu, seen fittasu yooyu, tagg yenent bi yooyu nangam, ba ko yenent bi màgg ci nun, ba nga xam ne tey ku ko wokk wala nga wax ci moom lu ñàkk teggin, réaction yi bàyyee ko fu nekk. Yenent bi nu morom du ko ñu fooyee. Te am na foo xam ne nii ndeysaan yenent bi tollatu leen foofu. Te bokk na ci li ko indi rek mooy yooyu nga wax, mooy jéem koo désacraliser sallallahu alayhi wa sallam.
Surtout.
Jàngale yenn yi ci moom. Waaw, yenent bi nit rek la wax, qul innama ana basharun mislukum, nekkul nit ku nangam. Hee, mag ñoom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, daama daathu nasaara rek la ñuy wax fi nabiyihim, waxkum bi ma chita madhan fiihi waxtakimi. Waaw, wansub ila dhatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min idami. Busayri dane lu dul doomu Yàlla la wala Yàlla la rek wax ko yenent bi.
Wallahi.
Lu dul doomu Yàlla la ak Yàlla la rek wax ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ma chita min sharafin. Waaw, waaye daal nasaraan yi moom li ñuy wax ak yahudi bul ko mas a wax, waaye lu dul loolu rek wax ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ca mawlaaya sallem yooyu, ca burdoom yooyu ñuy fittasu wasalliyen yaa ilaaha illallaah yooyu, sunu mag ñi façon boobu noonu nga xam ne méthode la, ñoom yëgoon nañ ne comprimé bii nga joxe ci solution yi mucc ci franc-maçon yeeg seen lobby yi, ngóor jigéen nga yeneen yi ci biiram, bokk na ci li leen të pour ñu mën a song seen njaboot mooy ñu ñagee leen yenent bi.
Rek.
Mooy ay puissant la ñoo doole lañ am. Nañ fexe ba ñun ba yenent bi nekk nit koo xam ne ku extraordinaire. Buñ ko tuddee ñu fittasu, buñ amee doom jox ko, buñ koy tagg ñu saraxe, mu jaral na sunu bakkan. Ba sax xoolal kuy aji Màkka sax du wax maa ngi aji ñaareel, maa ngi ziyaara ji Muhammad lay wax sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ziyaara ji yenent bi. Ah waaw, loolu nag Yàlla nañ ko gën a xam te gën ko bàyyi xel. Fekk ñi nga am yenent bi di ko dundal, franc-maçon yi seen agenda yi duñ ko mës a réussir ci Sénégal. Te firnde bi mooy comme li nga wax, daara yi jéem nañ lu ne fay ko, waaye bu demee ba mu yàgg rek beneen méthode mooy génnaat. Xoolal tey Yàlla def na internat yi génn na, donte am na lu ñu réussir ci rocc ko ci yenn njàngale yi ci daara, nga xam ne léegi mokkal alxuraan di ko tari rek la. Waaye ba tey rek téere baa ngi fiy des, am na lu koy sàmm. Bu taxawaay yooyu amuloon kon danañ gën a naxasal daara su internat yi amutoon. Ndax bañ ko diaboliser ci yëre yu tilim yaag tànk yaag pot ba ñuy gàddu di yalwaan, su amuloon beneen méthode bu génnaat boo xam ne dana mën a fexe ba bu ñu kon bu ñu dalee ci kaw bële boobu moom fexe rawale pas-pas bi, kon su boobaa dana fi gën a ñaaw. Waaye nag ba léegi rek ñu ngi résister te nañ sax ci loolu noonu rek incha allah. Fekk yeneen bee ngi sunu biir, téere baa ngi ci sunu biir, tabaarakallah, mën nañ mucc ci yu bari. Nitu lëndëm lañ. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur, waaye walladina kafaru awliyaamu taaxut yuxrijunahum min annuuri ila adulumaati ulaika asxaabu neeri hum fiha xaalidun. Waaw, Yàlla daal ñi far ak moom dana fexe ba rocci leen ci stratégie yi franc-maçon yi def yëpp ñu mucc si, mu rawalee leen seen pas-pas. Waaye nag ñi nga xam ne nee nañ Yàlla doo sunu Yàlla, su ko defee mu bàyyi leen ci biir lëndëm nga rek, wala iyaadu billah. Jërëjëf Cheikh Madiama Fall, jërëjëf mbokk yi doon seetaan Axiru Zaman. Li lañ leen indiloon tey ci mbirum franc-maçonnerie ak seen agenda yi ñu teg, stratégie yi ñu teg. Du ñàkk dinañ ci dellusiwaat incha allah yeneen yoon, gën ko yaatal ci geneen anam. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wasalaam.